Kon fu waay nekkoon na nga muñ. Parce que lu ko waral mooy bu ñu ko muñaloon, xamaa na du génnee kaso ba war a mën a taxaw ci mbedd mi di tàllal loxoom. Man jàngat bi ma ci def mooy Yàlla, c'est Dieu qui décide de nos sorts. Donc il ne faut jamais essayer nit di décider ci maanaam li nit ki war a nekk. Ndax kii fu ne gor nga ko fay ay tànkam, fu ne dagg nga ko fa ay tànkam, maanaam ñax goo xamante ne boo bayee fii mu jebbi fa ca des mooy Ousmane Sonko. Dama am ku doon wax naan loo bañ bañ Yàlla taw ci toolam, di nga bari baas te du teemu taw ci toolam.
O fañi fañ fañ.
Mooy tax fañ na ngóoroo.
Waaw, fañ na ngóoroo.
Rogo ba dem na xolum.
Xolum.
Bu la neexee nga làkk ko ci séeréer, waaye kii dañu dina siit fee, siit fële, siit tool bi jibbi. Olof loolu la wax, te loolu mooy lii. Kii nag, ah, photo bee moom.
Nga daj ci lan? Waaw, lii mooy laaj bi mooy lan nga daj ci sa xaritoog wala ci sa lëkkaloog Ousmane Sonko ci bi mu tàmbalee? Honorable député.
Ah, gis nga ko ndeysaan, xool nga. Waaw, man nekkoon naa kuy dalal xelam. Naa nekkoon naa kuy dalal xelam. Parce que Yàlla moom, lii c'est émouvant.
Sa xarit la woon de.
Lii c'est très émouvant. Parce que lii boobu soxla na ko, kenn ñemewu la dugg këram. Boobu kenn ñemewu la dugg këram.
Ah, bul jooy nag. Bul jooy.
Bul jooy, honorable. À travers photo bi en tout cas ñu ngi gis émotion bu bëree bëri.
Ndeysaan, Aïssatou Sabara ngi na le, honorable député Aïssatou Sabara.
Jour bi loo ko wax? Nu ngeen doon waxtaan?
Xam mi ngi ci kaw. Waaw, parce que dafa nekk saa yu ma ñëwee rek dafay xay Xadi Kebe day daw wàcc suñu yaay, yaay ñëw na, yaay ñëw na. Donc ñoom ñëpp ñu gàttandu ma. Jour bi may dugg, comme policiers yi ñu ngi woon aux alentours, ñu ne kenn du fa dugg, ma ne man damay dem. Ma ànd ak Aïssatou Sabara dem këram, ndeysaan. Bi ñu egsee, ñu ngi ko fekk ci kaw. Ma yegg ci suuf, xam nga man rek xëbal ba zëzal, yuuxu fii nangam nangam, te ko ne ñoom limousine fii, yaay ñëw na, yee yee yee, yuuxu ci kaw. Ma yegg fekk ko ci kaw, ñu toog, yaa su yaay ñëw na. Ndeysaan. Daa wekkoot daan ma toogal. Gis nga, gisoo boo gisee nu mu wéeroo, am na vidéo. Parce que boo leen gisee vidéo bi, dafay ne dama leen na kii sama doom la nag. Te nag Macky Sall na nga xam ne kii du ragal. Nga dégg mu ne moom nag li mu wax dëgg la. Moom suma yaay la nag. Kii nag sama booy la, moo Aïssatou Sabara, honorable député Aïssatou Sabara. Kii sama rakk la. Ma ko mënumaa nekk sa yaay, Aïssatou nekk sa rakk. Mu ne waaye bàyyil Aïssatou, xam nga. Donc mu nekk, mu jël lo bopp bi teg ko sama kaw. Ma ne ko lu lay metti? Mu ne ma dara. Ma ne ko lekk nga? Mu ne ah, yooyu amul solo. Ma ko dangaa war a lekk parce que tu as un combat à mener. Et man sache que bala laa kenn laal, rey ma ba pare doog ma laal. Jibi Gueye Ndiaye moo photo bii. Photo yi Jibi Gueye Ndiaye ak photo. Pas beaucoup de personnes. Yàlla seede na ko. Nit ku am gëm-gëm la. Lu ne wax nañ ma ko ci, mais garaaw.
Ah, Dégg nañ balaa leen di dem.
Ci wax rek la yem wala?
Balaa leen di dem, honorable. Photo bii dafa émouvant de, te li nga yëg ba jooy.
Waaw.
Kon ça veut dire que sori na ci yow.
Waaw, dëgg.
Mu ne la yow sama yaay nga.
Waaw.
Ñu dem ba jëmmi jamono ñu bari ne nekkatoo yaay Sonko. Qu'est-ce qui s'est passé? Da nga jékki-jékki bàyyi ko. Dafa am comme état bi ni mu daan def, am lu ñu la ñamal, wala nga jékki-jékki rek daal ne man daal ñii bokkatuma ak ñoom combat bi? Lan moo xew?
Ngoone, xam nga man nag Yàlla nattu na ma, du may lay. Man lu ma def assumé ko.
Loolu laa la xamee man.
Man du ma lay. Te man su ma doon jaay Sénégal kenn du ma jënd. Man damel di ci fu mu jógee sama maam. Bi ma amee 17 at la toj Sénégal, rey buur ba Jolof leelu ci fakk 1949, 1549 ca Mboy naan ca Jolof. Mooy sama maam 33 damel yi ci Kajoor. Man deret dongu laa am. Su ma doon jaay Sénégal kenn du ma jënd. Te kër gu ma taxaw bu ma waxaalee jënd jaam. Buntu kër bu ma taxaw ci Sénégal, bu ma waxaalee rocc sama jaam yóbbu. Man je pense que combat yëg-yëg la ci man. Te Ousmane Sonko mi jaar naa foofu moom foo xamante ne moom xam na ko. Ñaari soxnaam yi muy denc xam nañ ko.
Ndeyam ji ko jur Xadi Ngom xam na ko. Rakkam yi mu bokkal ndey ak baay xam nañ ko. Dafay dem foo xamante ni Dangay dem ba mu yàgg ci benn parti, am ñu taxaw woon la ni parti bi yaa ngi ciy xeex mais bokkoo ci.
Ump nañu.
Nga def na.
Loolu nag fépp la xew. Man nag PDS la woon ca jamono booba. Am parti, ma am ay coup ci lu Cheikh Omar mën a, waaw, gis nga wax jaa ngi vidéo, wax jaa ngi nii. Ci lu Cheikh Omar mun a seede. J'ai reçu beaucoup de coups au Parti démocratique sénégalais. Loolu ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Parce que j'étais l'ennemi daanaka du parti.
Parce que sa proximité ak Sonko.
Parce que sama proximité ak Sonko la.
Dëgg la.
Fu ne ci àdduna woowee nañ ma fa, woo nañ ma réunion. Li dal Toussaint Manga, parce que Toussaint mun naa wax sax Toussaint rek, jël Toussaint, jël ko exemple. Bi nga xamante ni dañ ko au permanence, mu toog, mag yëpp toog, ñu ne ko: "Yow Toussaint, oui, tu es sudiste." Xam nga loolu suñ ko doon wax dañ naan ko yow joolaa nga.
Waaw.
Donc sa proximité yow ak diw ak Ousmane Sonko dafa nekk loo xamante ne jaadu. Yooyu mën naa ni jàppee naa ko bullisme la. Te xëy na man de du ma wax ni faible naa de, man du ma ko faible. Mais dafay dem ci wax fu day dem foo xamante ni après da ngay ne xaaral ma rétracté wu toog, parce que bëgg boo gis yëg a koy fay. Yëg-yëg bi nag am naa ko ci Ousmane Sonko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ba mu xam ko.
Ba mu xam ko, kenn mënul dox sama digganteeg moom.
Mosoo leen réeroo?
Man Ousmane Sonko lu may réeroo?
Dinañu jaaxal.
Wax bu ñagas Aw seen diggante.
Parce que Ousmane Sonko du ma réeroo moom ci dara, parce que déjà, comme li may wax, man parti bii bokkuma ci, waaye am naa ci ay député, am naa ci ay ministre, am naa ci ay responsable, am naa ci ay cadre.
Noo ko ci amee?
Ni ma ko ci amee mooy defe naa ni parti bi mooy parti boo xamante ne boo mësoon ñëw sax ni ma Mame Diarra damaa bëgg a ñëw jàppale la, man la demal militer ci Sonko. Man xam naa ni ndox ci baat laa nekk, parce que je suis au Parti démocratique sénégalais, je porte le manteau du PDS. Mais man je sais que ni en âme et conscience peut-être toog naa ni je ne me sens pas, mais man Yàlla moo bindul comme li ngay wax su ma diggante ak wor, Yàlla moo ci doxale lu bari. Te am na jamono boo xamante ni su ma ko defoon rek ñu ni voilà, gis nga loolu la doon bugg a def depuis yàgg na. Di nga sàmm sa diggante ak wax ba xëy na mu jur liñ lay wax naan la doo yaayu Sonko, doo nanga ma j'ai un parti. Man su ma dee Waaw, man su ma dee xoolal, et puis en plus man am naay dooma.
Yaay démb.
Waaw, Yàlla nañu ko Yàlla may ah. Ah, mais man am naa doom de, am naa ñu ma jur de.
Mais honorable, taxul mu leer suñu bopp. Oui, soo nee maag Ousmane Sonko mosuñu réeroo, d'accord. Mais kañ ngeen gëj a déggante depuis bi ñu faloog léegi? Loolu laaj la. Su dee mosu leen réeroo, wax nga sànq ni xëy na dafa am ñoo xamante ne mbir yi dérangé woon ba mu tax ñu xeex ñooñu, ndax mën nga leen identifier? Lan moo doonoon sa tontu? Mooy nga toog.
Waaw, mais mën naa le waaw.
Toog bàyyi.
Waaw, mais parti boo ci bokkul, man j'ai été élevé, man ñi ma njëkk a sargal, man bi may xeex kenn xeexul yow. Man bi may xeexal Ousmane Sonko dafa wéet lool. Boo demee nag ba ñoom Salma Ibrahima Fall ak ñoom seen ñooñu ñëpp màgg mën a xeexal borom parti bi, waaye doo toog nag sa parti nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, taxul nga dem de, lu ne mag da cee jiitu, gone toog sa ginnaaw.
Mais parti bi bokkoo ci sax, lu tax bokkoo ci?
Xam nga
Parti bi kenn moomu
Mais yow yaa ngi coalition Diomaye président.
Waaw, man xam nga actuellement maa ngi ci coalition Diomaye président. Bokk ci leader yi sama mouvement. Sama mouvement bokk ci leader yi nga xamante ne ñooy Diomaye président. Madame Aïda Mbodj, sama sœur, sama xarit, sama collègue, jiite ñu di jiite jiiteen bu rafet, wax dëgg Yàlla, coalition bi. Mais loolu maa ko décidé aussi bi ma demee ba xam ne sama collaboration ak PDS fii la mun a yem. Te lee laa gën lee laa sentir mooy man Yàlla moo bind révolutionnaire. Ndax du ma mig mag. Waa kay dama leen ni wax baax na, xaaral ma taxaw fii dem def suma yëf bopp. Dem jël suma alal, parce que man damay wax barki dem ni li nit ñi am Yàlla may na ma ko ba pare. Bu dee teraanga la, sant naa Yàlla bu baax, du ma ñeetaane.
Yàlla na yokk.
Bu dee popularité la aussi, waaw, bëggoon naa tëdd sama lal lool tey, mais Yàlla indi na ma fii te xam naa ni su ma fi génnee keneen droit ma nangam. Parce que Sénégal moo laaj loolu.
C'est vrai.
Je pense que si décision bi ma jël aussi bañ a nekk parlementaire, man la neex, mais fal nañ koo xamante ni maa ko gën a populaire Sénégal, te bu ma tegoon sama loxo léegi ni leen bëgg naa nekk député, législature bi dama ciy bokkaat.
Mais tout ça, non, non, damay wax rek, damay joxe exemple quoi.
Exemple,
Maanaam ñi jàll fii par plus fort reste wala ñu jàll député, am na ci ñoo xamante ne Maa kooku maa ko ëpp popularité, maa ko
Comme ay Thierno Alassane Sall.
Moom 25 000 voix la amoon.
gën a Kooku moom maa kooku bu ma nekkoon, bu ma samp woon teg bandi, maa ko man, maa ko ëpp doole, muy fii muy diaspora. Kooku moom ñeme naa ko ndax amul nit. Yàlla lii la dogal. Mais dama toog ma ne pour ma def benn stand by, il faut ma def loolu, parce que bu ma ko defoon rek, loolu yëpp mooy li ngay wax naan àdduna da ngay sàmm ay wax. Xëy na ñële dinañ ni waaw kay daa bëgg a nekk député, moo tax mu jàpp ni duñ ko investir nangam. Mooy fa ngay jógee. Xëy na tamit maanaam daal Sénégal ñun na lenn moo ñuy gën a gaañ mooy sàmm ay wax, parce que boo déggee ñuy wax loolu, sàmm ay wax ak fii nga bokk, fii nga war a yem. Ci dafa demoon ba nga xamante ni sa bopp bi dañuy chaque jour dañu naan la woy yow foo tollu xeex bi doo défendre sa Karim Wade, toujours yaa ngi défendre Ousmane Sonko, moom mu lay woo fee di yónnee. Boo man dem naa fi, man damay tudd turam et je la nomme avec beaucoup de respect, ma sœur Aminata Touré. Keroog bi mu wàccee aéroport Casamance la, non la ñuy wax Ziguinchor.
Waaw, mooy Cap Skirring ba rek.
Cap Skirring ba. Sama photo bi ma wàccee, bi ma demee Bignona lañ jël yónnee ko Karim Wade.
Ne ko lan?
Ne ko Mame Diarra dem na ci Ousmane Sonko.
Mu wax la lan?
Non, ça fait un tollé, adduna bi, nit ñi di ma woo, ku nekk naan ma Karim a ngi wër di laajte ndax dangaa dem ci Ousmane Sonko, nangam nangam, woy woy yow fi ma Karim teg waroo jékki-jékki di def lii nangam nag. Yooyu moo indi sama toogaay, du leneen.
Du sa diggante Ousmane Sonko.
Déedéet, ça n'a rien à voir. Ousmane Sonko bu ma doon xoolal, suñ ma faatoon ba ma dekki, brin d'amour bi ma am ci moom du deñ.
Kañ ngeen gën a déggante?
Waaw.
Non, loolu xam nga.
Loolu question bu am solo la.
Merci beaucoup.
Solo la.
Oui.
Diggante bi tax nit. Xam nga diggante
Lu tax tey mu neex nii te metti woon na ngeen daan ànd, tey mu neex. Mu mel ni.
Nga koy fréquenté, ñu lay gis ak moom.
Non, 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 xam nga nit ñaar statut yi ñoo changé rek.
Waaw, mais téléphone tamit.
Xam nga man, waaw, mais loolu du dara. Xam nga man Mënuma toog fii naan la Ousmane Sonko dégg naa ko démb, dégg naa ko suba, parce que man aussi nitu kilifa laa quoi.
Du statut yi changé. Loolu dara.
Xam nga yooyu nekkul ci man. Non, mais yooyu nekkul, yooyu ne ñun nekkuñu foofu. Même bu fekkee dégg naa ko, gëj naa ko dégg daawaati jéeg aussi, il reste toujours l'enfant que j'ai toujours chéri. C'est quelqu'un boo xamante ne je lui porte respect. Moom aussi noonu la mel ci man. Ñàkk dégg Ousmane Sonko du dara, dégg ko du dara. Li am solo mooy xol yi naka la ñuy gisee. Te jomb toog du ma toog fii ba jóg te seetaanul li ma wax.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que daf ñuy seetaan. Waaye est-ce que
Man xam naa ni du ma toog fii ba jóg te seetaanul li ma wax.
Loo ci jublu?
Mais aussi Non, damay wax rek, xam nga toog fii naan du ma toog man du ma la ma wax sànq ngoone, ma ne ko man du ma lay.
leeral loolu, loo ci jublu?
Su ma déggoon Ousmane Sonko avant may ñëw ci plateau bi sax, loolu amul solo.
Loolu daa mel ni mooy dégg naa ko balaa ma ñëw.
Lu am loolu amul solo.
Mu ne ko waa naa
Loolu amul solo. Mooy li ma xam mooy daal.
Mais affiche bi
muy Ousmane Sonko, muy njabootam, muy Ousmane Sonko, muy njabootam, muy ay soxnaam, muy waajur bi ko jur di soxna Khady Ngom, ma koy nuyu bu baax. Yaay, nuyuwaat naa la.
Ñu koy nuyu ñun ñëpp.
Nuyuwaat naa la bu baax.
Mais yow, si sa récit bi, on comprend que proximité bi nga amoon ak Ousmane Sonko, muy yow muy Toussaint, loolu daf leen indil problème, parce que ci kaw Toussaint bi waxoo ci actuellement mooy DG Lonase. Élection locale yi amoon ci Ziguinchor, Toussaint ne boobu Yewwi Askan Wi amagul woon. Toussaint Manga daan ne comme Ziguinchor, il préfère Tandem Pastef ak PDS.
Tandem. Tandem. Pastef. Ci la ñuy indilee problème ba fii.
Waa PDS Bañoon tandem boobu, moom ci lañ ko xatale, mu jaare fa lem ay dëbësam dem topp.
Waaw, mais boobu temps dañ ko indi, dañ ko def 39e position.
Waaw.
Parce que c'était prémédité pour ñu def ko position bu sori, pour mu gedd wala mu bañ a lii, moo tax ñu sànni ko ci ginnaaw. Man, Dieu a fait que pour me liquider, on m'avait mis sur Pikine. Yow xam nga, ñu sànni ma Pikine, teg ma fa. Boobu amaguñu intercoalition, ñuy rayante ci intercoalition bi, ma yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. 3, 2 heures wala min wala 2 heures yu moins la ma Ousmane Sonko woon ni ma c'est tombé à l'eau. Ma ne ko luy c'est tombé à l'eau? Mu ne ma l'intercoalition.
Maa ngi nii di dem Casamance. Léegi nag bàyyi naa Khalifa affaire yi, man yow waxal. Am na lu ma wax loo xam ne du ma ko mun a wax, mais Non, loolu mënu ma ko wax parce que li du lépp laa mën a wax.
Ndax? Ah.
C'est ça rek, dafa am lu mu xam nga Ousmane Sonko, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, parce que ku am yéene ci man, ku amee noonu yéene ci man, mën nga koo gis. Man je sens que ni Ousmane Sonko, pour man ma nekk député, jara moo ko jaral mu nekk mu def intercoalition.
Ah, yow a tax mu def ci.
Non, dama ni man pour mu def, pour man ma nekk de ma nekkoon député, jaraloon na ko mu d'accord lépp ci intercoalition bi. Parce que buggu ci woon dara, parce que xam na ni Yàlla seede na ko, li may wax man dama ko xam, parce que damay bañ wax dafa am dafa sori. Te da ngay wax dara, Sénégal duñ ko jàppee lu légère, suba dañ koy jàppee ni da nga glorifié wu.
Non, honorable, defal daan.
Attends, Ousmane.
Defal daan. Intercoalition bi ak Yewwi.
Waaw. Waaw.
Bëri na lu ci xew yoo xam ne ba tey waddagul. Loolu mun naa justifier sax li xew jamono ji. Soo ne ah, nañ xool ñëwoon Yewwi démb, tey nuñ taxawee.
Waaw.
Y a à boire et à manger. Pourquoi ba tey ngeen bëgg a garder, je sais pas man, loo xamante ne bi ngeen koy nas, ñu ci ëpp ci askan dañ ko gisoon ni wii Sénégal soxla woon na ay doomam daje ngir l'intérêt.
Mais moom dafa la bëgg a wax.
Su dee ne gëm nañu.
Rapport bi am ak Sonko. Sonko daa def forcing pour que moom koo tabb.
déedéet, déedéet.
Foofu la lay wax.
Walaay dëgg la.
Non, non.
Walaay, walaay, tu as tout compris.
Li Sonko defaloon baat.
Non, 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 non.
Waaw, mais Cheikh nag, yow kenn laaju la moom honorable.
Waaw, mais damay ñëw, xam nga Ousmane, attends, attends, yow, attends, Ngoné.
Xam nga fan la.
Ousmane, Pape Ousmane aussi.
Waaw.
Il faut nga bañ ma dagg ci sama logique. Parce que sinon tu ne vas pas savoir ce que tu vas savoir.
Daa am lu te bëggoo cee ñëw.
Parce que man question noo ko posé. Question boo ko posé woon ba yéeg ba wàcc. Ñi ma ko bëggee répondre laa
Waaw, moo tax ma la parce que même ba ci Xalifa bi.
Loolu xam nga man la, loolu c'est du moi.
Xam nga Ousmane Sonko.
C'est pour cela, en général, vous avez réussi loo xamante ni déjà c'était pas l'objectif et le but de ma visite, parce que man j'aime pas parler ni de moi ni de mes relations.
Waaye waxtaan bee ko andi rek.
C'est pour cela que du may dem ci plateau yu bëri.
Waxtaan bee.
Déjà de présupposto. Loolu suma jikko la. Parce que loo ma laaj te bugguma ci tontu, dama la naan bugguma ko. Moo waral doo ma woowee ni ma jël émission, dama laan la du ma ñëw, parce que tout simplement man nekkuma nit boo xamante ni damay dem ci benn plateau toog rek wax fa loo xamante ni bu ëllëgee toute la presse, parce que man je sais que ni je suis très suivi. Yàlla moo ko def nag, man defuma ko. Bu ma doon bind sama bopp du ma mel noonu, parce que man nit ku bëggoon a toog sama benn ruq laa. Mais je te dis, Ousmane Sonko, man maa koy fay wala moom moo may fay. Ñun ñaar xam nañ kan mooy fay sa morom. Ñun ñaar rek ñoo ko mën a xam. Mais je sais que ni Ousmane Sonko, man damay denc ni war naa koo fay. Man Mame Diarra Fam, dégg nga li ma wax bu baax?
Dégg naa la.
Nit ñi ñëpp nag jàpp nañ ni war na maa fay. Mais man ci ni ma ko yéenee, dama jàpp ni fekk dégguma Ousmane Sonko président de la République du Sénégal, fayuma ko. Loolu rek la. Loolu rek la, parce que nit ku nekk ak yéeneem ci nit. Lii dama cee xeex. Lii nii, lii. Non, dama cee xeex. Duma ci lii, duma ci ku tuuti. Lii dama cee daj lu ne. Lii dama cee daj ba mu yóbbu ma. Man Macky Sall amul woon benn intention ci tëj ma. Su fekkoon te ne la ma bëggoon, la ñu bëggoon def naa ko. Kon ngoone ma tontu la.
Waaw.
Koo mën a jënd doo ko tëj kaso.
Dëgg la.
Ministre yaa ngi di ma xool.
Waaw.
Assemblée nga nee di xoole. Koo mën a jënd doo ko tëj kaso. Man kenn mënumaa jënd. Juboo naag ñépp nag. Xam nga man am naa juboowu tey ministre, man rek maa fi mënoon a toog nekk député boo xamante ne ministre bu ma bugg a woo mën naa yëkkati sama téléphone, bu ma la woowee nga wuyu, parce que balaa ngaa xëy si Assemblée nationale fa tabaarakallaahu kaar di nga ne Yàlla na ma Yàlla musal ci gémmiñam. Ah, loolu Yàlla dogal. Parce que dama koy wax Ah.
assemblée nag. Man lëmbe woon nga assemblée.
Dama koy wax te duma ko yëg, dama koy wax te fi mu méttee laa koy waxee te duma la yërëm.
Waaw.
Waaye lii nii dégg naa ci coroy Ousmane Sonko te naqarew ma, ma foncé. Ah waaw, yooyu tamit ci la bokk di.
Ah, yàgg nañ la ko waxal de.
Waaw, ma foncé rek, dégg naa ci lu ne, ma foncé, ndax wax day metti. Ma barki dem laa koy wax Marie Sow Ndiaye, ñu nekk séminaire, ma koy tooñ naan ko fii lañ dóoree woon Djibril War ndeysaan, parce que dafa traversé rek mu ne yéen ñëpp la Ousmane Sonko di nangam taan, moo tax saa ñu ko tuddee ngeen tëb di naaw ak a wadd. Ma dóor ko crochet taf.
Daloon na de.
Bu baax. Man ku ma door mu dal.
Ii, tonton Jibril ñu ngi koy nuyu.
Sama xarit la, sama càmmeñ.
Mooy maire bi.
Doomi Ablaye Wade ju mag ji.
Waaw.
Marie Sow songu fee, Toussaint tëb, Ñu yenu ko, kër gëree ko, génnee ko salle bi. Salle de commission la amee.
Ndaay.
Waaye jàpp nañ ni ñun kii njaboot lañu ko xoolee, bëtu doom lañu ko xoolee. Suñu ko xoolee, ñeewante bi ñu am ci moom ba tey dañul, parce que ba tey dañu jàpp ne il subit des pressions extraordinaires, ba ñeewante nañ ko ba bu fekkonte ne dañuy xëy suba teel teg ko ci benn chaise, nit ñi ñëw di ko ziar, ñun dañuy dellu ci ginnaaw, parce que xam nañ lan moo nekk ci xolam, parce que lu ñu yàgg a waxtaanee la. Dama ne su ma digganteeg Ousmane Sonko du lu may weer. Koo doon tëjul ci néeg yow te ci bureau yow kese kese kese, di bind di bind. Dama ko mosoon dañuy tëgg ci bureau muy bind question orale, question écrite, question écrite, écrite. Ma jékki-jékki ba mu yàgg ma ne ko doo bàyyi, mën nga semaine bu ne nga yónnee ministre bu ne juróom benni question orale, bàyyi ñii ñi ngi lay fexeel ngay continuer di yónnee ay question orale. Kon bàyyi ma tey ministère de la femme laay def, damay def lii, lii laa bëgg a bind, bind lii, bind lii. Koo xamante ni da ngay weccoog moom ci lu gën a profond, yow wax moom kese, wax fa dëgg Yàlla, munoo ko bàyyi, munu la bàyyi. Damay wax ne la j'ai subi une pression au niveau de mon parti, te loolu mën naa la ko wax tey, muy lu ma metti di lu ma naqari.
Bu mel bu demee naan lu la ci gën a metti ci pression yooyu ak boo ci gën a.
Waaw, mais xam nga lii la li ma la wax léegi, loolu xam nga on te dit que ni yow tu es là, mais toogu Ousmane Sonko nga.
Te dañ la ko doon wax ba nga dégg ko.
Ah, man nag xam nag man nag ku ma lu ma lay wax buñ jàkkaarloo nga mim ko.
Waaw, ay yóbbante lay doon.
Waaw, Yóbbante, xam nga on a une peste au PDS, xam nga, boo xamante ne xam nga elle se croit tout permis.
comme yi may def.
Buy moo xëy na peut-être moom dafa jàpp ni moom rek moo mun a wax ak Karim Wade, comme Karim Wade il parle avec personne, du wax ak ku Yàlla bind. Xëy na peut-être dañ koy raconter, ñu koy raconter c'est des racontars, ah ñoo xamante ne bu ñu xëyee suba. Nee naa la photo bii ma la wax bu Ziguinchor bii, mën naa koo génne, dama koo jëlaat yónnee ko photo bi, ni ko yaa ko yónnee Karim Wade, ni ko maa ngi Ziguinchor.
Mu ne la?
Maa ma ne ko mayoo ma yónnee Karim Wade. Karim Wade message bi kilométrique bi ma ko yónnee mën naa la ko woon ba tey ngoon a jàpp ni ko man du ma doomu Kumba Mbuuba Sàmba tax man du ma bokk ci parti di war waa parti ba di ànd ak keneen. Man su ma àndoon ak Ousmane Sonko, yow dootoo ma gis, ndax man je pouvais tout avoir avec lui et j'ai laissé tout, j'ai abandonné tout, toog di la soutenir ndax lii buñ la teg injustice buñ la teg. Mais tant que ñu ngi koy teg injustice, ma koy soutenir, parce que yow yaa ko xamul, mais sa baay bañ toogee ca salle ba dafa ni soutenez-le parce qu'il est député unique à l'Assemblée nationale. Loolu sëñ Cheikh Mbacké, Serigne Cheikh, suñu président groupe parlementaire, mën na maa dégg. Keroog bi ma demee Bignona fajar mooy càppante tati ba ñuy dem ca aéroport ba la ma Serigne Cheikh ni ma woo ni ma: "Ah honorable, na nga def?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko: "Maa ngi sant Yàlla, Mbàkke." Mu ne ma: "Ah, nee nañu Bignona boobu ca bu ca dem." Ma ne ko: "Nee ko damay dem ba sagar xëy." Ce que j'ai subi au PDS, nit ñi mënuñu ko xam. Kon toog di wax naan woy Maam Jaara Faam dafa war Ousmane Sonko, yooyu ay waxu caaxaan la. Man yooyu intéressé wu ma. Man Ousmane Sonko bi may engagé wu ci moom, kenn jàppale wu ma, maa jël sama xol ak sama xaritoo ak moom, engagé wu ci moom ba mu neex, xeexal ko ba xaj tëdd ngeen bay laax. Ku ko laal laal ma. Sama mbubb mu ñuul mi nga gis ñu génnee ko nii.
Waaw. Casquette ba.
Casquette bi dañ koo xotti ba tey souvenir laa ko def.
Ko xotti?
Bi Ousmane Sonko xeexee ak Mbéri Silla ba dem.
Mbarakis ba.
Damaa wàññeeku ñu sot ma.
Ku la sat?
Aniya Mbeng.
Ak kan?
Ak Mbéri Silla.
Waaw.
Ñu kar ma ci bunt bi, sot ma, ma dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Ñu jàpp sama mbubu langaamu, xaw ma ku ko xotti mbubu mi, ñu xotti ko ba fii. Bi may duggaat salle bi mël fa laa sol. Booba tuuti naa, booba tuuti naa man ci assemblée. Booba benn Maam Jaara Faam la ci assemblée. Nga xam ne du ma tardé, bis bu jot maa nga fa. Luñ ko wax maa koy dégg. Bokkuma ci ñiy xëy si 8 heures, xëy si 10 heures, wàcc 11 heures et demi.
Mooy li tonton Ayib di wax.
Ah, ñiy xëy si 8, 10 heures wàcc, ñoom xam nañ seen bopp. Te xeexal naa ku ma war a xeexal. Keroog bi ñuy lever immunité parlementaire u Khalifa Sall, sama jaar bàgg jamaa, xam man dama tàmm takk ñaari jaaro.
Waaw.
Fii bàgg bi ma fi doon takk bàgg jamaa la, tar la jamaa moo ci nekk. Dama koy tëgg ba dama koy tëgg tëgg taabal yi ba jaaro bi rocceeku naaw, ñaari jaaro.
Waaw.
Barthélemy nga toog ca kaw jàkkaarloog man ci ma toog ci salle bi. Bi may génn damaa dab Déthié Fall. Déthié Fall non, ma su ma toog fii on va nous manquer de respect. Moi je ma dab ko ba ca ma nga Déthié Fall may de, ma dab ko ca ma Déthié bu ngeen demee dinañ fi wéet de, te ngeen a toog rek. Mu ma non, c'est pas sérieux, parce que tout simplement ñoom majorité liñ ko doon joyee, yéen ñëpp yéen a ngi ciy jàkkaarloo. Xëy na ñun dañ koo dund, mais mooy bés nit ñi Ak napp nit ñi ak skaccaare nit ñi. Tey damay toog gis ma Malick Ndiaye, que je salue au passage, mon fils de président. Waaw, xale boo xamante ne am naa yaakaar ci moom lool ci Assemblée nationale bi mu yore. Rëccu naa sax nag lu tax dew ma assemblée, ndax bëggoon a fekkee xale bi intention bi mu am ak li may gis muy liggéey. Une administration dormante moo nekkoon Assemblée nationale, ñu jël une administration politique teg ci kaw. El Malick Ndiaye ñëw révolutionné ko. Kañay nekkoon ci suuf, kañay administration yi sax léegi da nga leen di gis ñu gàddu cartable di liggéey ci biir Assemblée nationale. Mu jël l'administration, utiliser ko au fin de l'Assemblée nationale, parce qu'ils sont payés pour ça. Fee nag ku fa nekkuloon politique bokkoo ci woon dara. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc jàpp naa ni majorité bii ñu am sert pour gouverner. Gis nga, ñoom dañ doon wax une majorité sert pour gouverner, une majorité sert pour gouverner. Malick Ndiaye, yow laa koy wax. Boo waree teg loi, teg ko. Buñ ko waree voté, nañ ko voté à l'unanimité, amu neexal. Bu waree am sans débat, na ko am, parce que une majorité sert pour gouverner. Ñoom ñoo ko waxoon.
Bu jaree tamit ñu dàq absent yi, Ñu dàq leen.
Ni mu ko defee nii kon.
Bu daa jaree ñu dàq absent, ñu dàq leen, parce que duñ ñëw, xam naa leen. Duñ ñëw, duñu ñëw.
Tey ku mel ni Ismaïla Diallo, daanaka junj na ci Amadou Ba, doo ko gis commission, doo ko gis.
Duñu ñëw daal. Ku dul ñëw moom, ku dul ñëw, jëlal disposition. Mais lan la assemblée saa lan la day riime ak nit ku député buy ñëw di toog? Man dama ko daan wax toujours suñu collègue député yi, ba ci Ousmane Sonko, dama ko daan wax: Ousmane Sonko, ñëwal. Man dama ko daan wax ñëwal, woote mu ñëw, mu ñëw ni ma xam naa la ngeen ma yàgg ay sot sabaat mu leen ma bàyyi ma toog sama jàmm. Ah, fii bu ma fi ñëwee dañ may kayit loo rek di ma ñaawal ak def ay affaire, ngeen dopp naa ma ñëwal, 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 ñëwal. Li nga bëgg a wax, posé ko fii ci question, bu ñu demee plénière nga doog a ñëwaat. Muy ñëw. Les gens, il faut qu'ils viennent travailler en commission technique et en plénière. Loolu mooy rôle du député, parce que le député n'est pas du salaire de indemnité la, mais 1 million 300 boobu ñu lay jox, bu ko xeeb, ñëwal nga liggéey ko.
Ma lay dëgg.
Loolu moo am. Mais Ngoné, man je n'ai rien à me reprocher.
Alors honorable, comme ni nga ko waxee ne amoo dara loo reproché sa bopp, bi coow li baree tam, nee nga sax du loolu moo la fi andi, mais débat bi ñu dugg Assemblée nationale moo tax il faut ñu laal ko. Bi ñu waxee.